Aussi mu mel ni c'est des surprises yoo xamante ne ni aussi am na ci élection bi.
Waaw, loolu moo tax nag ni ñu ko defee nii, bañ cee dugal mu compliqué naan non, pourquoi 41 liste 41. Man démb bu fekkoon ne dañoo dem ba 18 heures, nit ñi taxaw ci bureau de vote yi, ñu ne nañ ko yokk ba 20 heures wala 21 heures, laa dinaa nangu tees boobu. Mais tant que lorut, am nañu possibilité 41 listes yooyu nga mën a jël 5, parce que loolu sax c'est antidémocratique man pour man, parce que booy jël kii jël lépp la war a jël. Mais bon, comme mën nañ ko def noonu, garaawul. Comme loolu possibilité boobu am na, même man bu doon nekk 100 liste.
Parce que ki nga xam ne mu ngi soog a dem élection ak liste mun a am deux.
Waaw, kaaw Xam nga bari na lu nit ñi di wax.
ñi dem présidentielle ñëw am benn.
Léegi yow àndu nawle màggat seen boobu. Léegi yow boo ko sous-estimé woon ñëwut. Te ñan ñoo gën a taxaw, gënoon ko war a gën a taxaw, gën ko mën a am fi ñu toll nii ci Sàmm Sa Kàddu lay rivalenteel. Parce que dafa gagné fii, te xoolal rek département bi mu gagné am fa benn député. Bu gagné woon département boo xam ne comme Mbour tey am 4, noo koy gisee? Xam nga kon ma xam nga dafa am yoo xam ne gis nga jekk-jekkal moo yàqoon bëti golo, te loolu mooy problème mu Macky Sall. Dafa ñëw andil ñu problème yoo xam ne gis nga man Senghor, man ñëpp xam nañ ne mosuma parti socialiste, mosuma ne dama judd rek di leen opposé, parce que sama maam moom la woon, te sama maam laa gën a fonk ci àdduna. Mais au fur et à mesure ngay dem, da ngay toog ba mu yàgg ci côté boobu nga naan Senghor ñun xaw nañu dimbale ci benn muy suñu nuñ koy wax droit de sang bi nga xam ne pour nga nekk sénégalais, pour nga jël nationalité sénégalais lu compliqué la, te loolu lu baax la, ak yu baree baree bare yu mu doon def yoo xam ne doon nga ko xebet, ak même sax ci wàllu élection ni ñu ko amale woon. Da ngay gis ne ñoom li taxoon ñu gis lii, da ngay gis ne Macky Sall mi ñëw di ci jéem a kii, ñi ko jiitoo ko ëpp xel foofu, parce que lim ci def yëpp dafa yàqu politique bu Sénégal. Maanaam même bi mu ñëwee dafa indi parrainage, affaire dafa gën a Takkarnaase, gars yi amaat feneen fu ñu ko contrôler.
bari. Gën a bari.
Kon da nga xam ne réinventer la roue nekkul ne chaque fois loolu mooy am. Moo tax bu ñuy wax waa Pastef naan leen li fii ngeen gisee lii wala fii wala faa, loolu waxi dof la. Gis nga lu baax boo ko fekkee mbir li ci baax da nga ko fay baax, la nga xam ne moo ko tee dox ngay doo ko indi. Mais ñëw def benn affaire pour calcul politique, après nit ñi commencé, parce que loolu benn campagne la woon, campagne bu ñu def. Xam nga tamit li ñuy wax désinformation, maanaam soo bëggee wane ne parrainage bi nga def pour rationaliser la, pour nangam, ñu jaay ko askan wi, def ay spot publicitaire, ay genre yu Seex Yirim yi, ay ñooñu toog di la ko défendre. Loolu wax yooyu ñu koy wax day nekk ci biir nit ñi. Mais fi ngay xamee ndax ñoom li ñu indi efficace na wala efficace wul, mooy tey am nañ 41 listes, te ci Macky Sall 45 listes am nañ ko. Mais 41 listes bi ñu ko amee ci Macky Sall, 5 nga doon jël. Mais dañoo gis ne élection boobu dafa tardé ba ci kii. Mais xoolal bii tey, bii da ngay xëy, bi ñu xëyee sax yaa ngi gis commencé nit ñi naan waaw suba teel gi taux de participation bi, te nit ñi sax fàtte nañ ne ci weeru koor lañ jóge. Weeru koor boo demee ba heure bi da ngay commencé loof, rawatina ay 14 heures yi gars yi doon gën a voté 15 heures. Weeru koor gi ci heure boobu la nit ñi di pause, duñ voté. Weeru koor guddi gi da ngay gën a xoolee bi nga xëyee moom lañ doon wax lan xëdd voté, parce que koor la, xëdd voté, dem voté, ñëwaat tëdd noppalu, ndogu nga xaar heure ndogu nga déglu kii, après nga ndogu zibilé. Léegi yow ñu bëgg la indil même chose ci élection bi, commencé yàkkamti di ŋàññ. Loolu nag jàngat la boo xam ne man dama jàpp ne pour démocratie Sénégal nii mu mel ci côté vote, bul bloqué kenn. Ku bëgg a dem demal. Loolu kuu la. Léegi nag fi ngay sakkanale mooy da nga doon ñëw daal ne léegi bulletin unique laa teg, papier bi A4 la, bu leen neexoon sax mu nekk A3, mu ànd ak enveloppe bi ko mën a enveloppé, ñëppay gagné. Ay baar lay nekk nii, nga day am recto verso sax bu la neexee nga coché, jeex na, benn la benn. Loolu moo gën a gaaw fuuf. Nit ki li mu def nii dañ naan la boo nee nii nangam numéro sangam mooy sangam, nga dem ca directement xool fii rek daal ne nii signé ci point, ñëw à voter. Loolu foofu la ñu war a gën a dem. Mais di jéem a tegaat comme ay genre parrainage yi texe yooyu yëpp day indi ay complications. Même parrainage day nekk campagne, maanaam dafay gën a gis nga boo xoolee affaire politique bi dafa gënoon a kii ci jax ci Macky Sall, parce que parrainage bi rek déjà campagne la. Nga ñëwaat xoolal élection yi ni ñu def, xam nga bii amul parrainage. Pourtant bi ñu duggee ci campagne nit ñi dañoo dugg ci farata, ñi am luñ joxe joxe ko. Am koo xam ne tey ba tey li nga xam ne Liñ leen les grands esprits discutant des idées, Sonko moo dugg ci foofu. Même bu dee parfois sax mu xaw a wax ci gars yi comme dugg ci côté moyen esprit tuuti, daal leen sànni dara ñu ngër ngëri ci. Mais da ngay gis ne ay idée la teg wax ci référentiel bi. Référentiel bi comment yow loo xam ne da nga waroon a fay ay spot publicitaire, daf ko jar pour sénégalais yi xam référentiel bi. Man dem naa ba ku mel ni Boubacar Camara ak Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf, ma leen di jaajëfal bu baax. Liñ lay gën a wax mooy fexe leen sénégalais yi, li doon tax yeneen régime yi doon échec mooy sénégalais yi seen plan yi ñu doon jël day mel ni sénégalais yi concerné wu leen. Ba ne nañu même boo ñu invité émission nañ gën a wax ci lii pour sénégalais yi. Kon loolu ku la waroon a doon ñu fay leen ko, fay kee fay kee. Far nag élection anticipée yi ñëw, li gouvernement bi waroon a fay ci publicité ak yooyu yëpp pour nit ñi jël référentiel bi def ko seen yëf, moom léegi dafa am tribune fu mu koy gaarale ne déjji sees. Bu gaa yi waxee ba pare xaw a tooñ tuuti ak yooyu, gaa yi xumbal li ñu xumbal, mu taxaw jël temps def causerie. Mais da ngay gis tamit Amadou Ba, à part Macky Sall ak yooyu nga xam ne wàllu Yewwi, mais da ngay gis ne Amadou Ba moom it lii gars yi doon wax di les moyens esprit discutant des événements, Amadou Ba tamit da ngay gis ne moom daw na, nekkul fi ko gars yi doon yóbbu, génn wax moom tamit, même bu fekkee ne yenn saa yi mu xaw a tontu Ousmane Sonko. Mais gars yi nga xam ne les petits esprits moom discutent les gens ci jëmmi Ousmane Sonko ji lañ nekk. Moo tax gis nga après fi affaire yi nekk fi mu fare. Mais booy xool li ci mat a am mooy taxawaayu Maguette Sène. Da ngay gis ne maanaam nit ki fi nga dëkk, sa base dafa war a solide. Maanaam da nga ciy taxaw. Cheikh Omar wax na ko léegi, Macky Sall ak Fatick. Barthélémy Dias lenn la waroon def muy mu rassuré waa Ndakaaru. Te Ndakaaru dafa am nu mu fii demee, te nit ñi am na yoo xam ne nit ñi bëgguñ ko. Da nga xam ne Sénégal bëgguñu goree di, bëgguñu workat. Moo tax boo seqeek nit bu ci nit ñi gis lu niru loolu ak lu mën a am mooy yooyu genre jukko yooyu nit ñi dañ ko bannir. Ak tamit benn xew ñëw, yow amoo ci xew yi lu dul violence. Maanaam ñu xool la yow, suñu xoolee problème mu violence, yow moom ngay gën a prôné. Loolu dafa mel ni ci élection yi ba pare coow li dañu jël riir mi, jël nañu tabax benn coalition boo xam ne kii ngi wax PDS, mais man dama jàpp ne PUR kenn gënu ko perte ci élection yi. Donte na nag am na intelligence su sax bañ ci impliqué, waaye loolu doyul woon, génnoon ci. Digaluma leen li tey li Déthié def muy dem ci Ousmane Sonko, mais ñu génnoon ci nga xam ne kenn du leen ci mujj tudd. Parce que lii nii nga jógee trois nga jóge woon nag, député yi nga jóge woon 2017 fa nga delluwaat, te yow bi nga fa delluwaatee amoo ko, ñi nga àndal yépp loolu lañ am. Kon da ngay gis ne kon électorat PUR ba pare nga jël troisième ci élection yi présidentielle yi, ñëw def coalition boo xam ne ki ci gën a gagné mooy Anta Babacar. Non seulement am na place bu baax, mais yenn waxu bojo bojo yi gisoo ko ci. Même bi gars yi di kii sax da ngay gis plateforme am boobu benn instant fa lay dem wax jënd ay spot publicitaire ci YouTube bi, nga xam ne da ngay jékki-jékki mu gaaral la wax la li mu kii. Tey ñoom li ñu am mën na le man am naa lu ma ci am. Bu nekkee kaawu mu doonoon tamit élection ci biir élection muy diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Man Amadou Ba li ñu wax ne moom la mujj am nii mujjoon na ma gën a bett, mais ñoom ñaar seen compte réglé na ko. Kon mbir mi appareil bi la woon doon moom. Mais loolu it mën na ko revendiquer parce que tamit PDS ma nga fa wallu.
Amadou Ba aussi PS mi ngi fa.
Voilà, loolu tamit dafay xaw a compliqué.
Waaw.
Amadou Ba moom li ma ko doon gën a gisal avenir am mooy mu dugg PS. PS Amadou Ba gagné na fa Khalifa Sall fi ne nii. Xam nga ñoom ñëpp Amadou Ba PS la nekkoon ba avant 2000.
Mais PS kan moo fa nekk léegi comme leader?
Waaw, non, mais parti bi jëmmi appareil bi xam nga Aminata Mbengue nga fa nekk.
Aminata Mbengue Ndiaye. Aminata Mbengue Moo fa nekk.
Magal na.
Aminata fa nekk magal na. Léegi waa Taxawu Sénégal bu Xalifa Bart génn na teg leneen.
PS daa dem retraite fi mu toll nii.
Waa daa dem retraite, mais mën naa ñëwaat. Xam nga système bi tey.
Ah, ñoom Serigne Mbaye Thiam ñu ngi foofu.
Waaye yow Fatou, doo noppal nga may wax.
Xam nga loo mën a wax tey système bi.
Non, c'est juste pour.
Maanaam li ngay résumé loolu mooy daal da ngay gis ne système bi gars yi daggoon nañ bopp bi, te garab boo daggee bopp bi du tee muy jebbi.
bu yàgg nga
Léegi ñu gor ba dajati ak gi, mais amaat na ay reen nag. Reen yooyu.
Reen yooyu ñooy ñan?
Waaw, déglu ma rek. Reen yooyu mën nañoo dund ka mën nañoo dee. Léegi li leen mën a dundal mooy erreur yi le régime di def, yiñ mën a def à l'avenir. Waaye bis bu kii bi jiitaloo maandu gi ñu nekke, lu ñu gën a dee au fur et à mesure, maanaam système bi dootul am lu dundal reen yi, reen yi day mujj dee, fondre. Mais yaakaar mën naa am ci ñoom, parce que tamit mënoo ne dëkk da nga koy jiite du am opposition. Man dama bëgg opposition bi di opposé, dama bëgg opposition boo xam ne du ñu may dara.
D'accord.
Même lii ñuy wax nii sax muy ay sos sax, nga xam ne carrément ay kaaw ASER ak yooyu yu ni mel, ñàkkoon a am luñ téye moo tax ñu koy souligner di ko teg ci table. Mais bu ñu amoon luñ téye fu dëgër danañ am. Kon léegi loolu nag mooy ñi jiite xam leen ne nit ñaa ngi toog di leen déglu, duñ leen may dara.
D'accord.
Foofu nag li ñu war a njëkk a def mooy gën a sévère. Ku juum, équipe bu dul jeex la, sénégalais yu bari lañ yor yu mën a liggéey. Ku ci juum nekk ministre, tebbi tabb keneen. Ku ci nekk DG nga juum yenn juum yi, tebbi tabb keneen. Bu fekkee lu la yóbbu kaso nga dem kaso. Nit ñi këm xam ne gën a xam ne li ñuy indi woon mooy jub, jubal, jubanti.
D'accord. Cheikh Oumar, ci déroulement yi li nga xamante ne ni moom moo di vote bi, gis nañ société civile bi, waa Forum civil ñëpp daal di def peut-être gis ne ñoom ñu ngi réjouir ci bon déroulement wu scrutin bi nu mu demee, mu nekk mbir mu raar, même ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci opposition bi.